أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Mbokk jullit ñi, mbokk taalibe yi, ñu ngi ñëw yéen suñu téere bi di Bughyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin. Ñu ngi ñëw yéen ci darsu quatrième bi. Firoo nañ bi passé zakatu, tey ñu ñëw war a dugg ci sawm. Mu ne fardiyatu sawmu, farataal koor, woor ramadaana, ramadan, weeru koor, farataal woor weeru koor. Sawmu nag suñ ko waxee mooy jàpp, mooy sawmu suñ ko waxee mooy jàpp noppi. Sawmu nag am na ñetti façon. Am na sawmu yenn dañ koy firee yenn saa yi dee dee, yenn saa yi tamit ñu firee ko noppi, comme journée bi yëpp doo wax, nga noppi. Yenn saa yi ñu firee ko bàyyi lekk bàyyi naan ngir jaamu Yàlla. Mais fii rek lu ñu koy firee mooy bàyyi lekk bàyyi naan ngir jaamu Yàlla. Mu ne xoola waa na Allahu Yàlla taala bu kaw bi ne: yaa ayyuha allazina amanu, ee yéen gaa yu gëm Yàlla, kutiba farataal nañ, yaa kutiba farataal nañ aleykum si yéen assiyaamu woor weeru koor, kama kutiba comme niñ ko farataale ala lazina si gaa yi xamante ni min qablikum njëkk nañ leen. Yàlla nee na dañoo farataal si yéen koor comme niñ ko farataalee si ñu leen njëkk. Kon koor bu njëkk ba ñoom dañ leen woor, ndaxte Yàlla dana farataal nañ ko si yéen comme niñ ko farataale si njëkk. Bu njëkk ba dañ kaa farataalan si ñoom woor weeru koor, farataal dañ leen koy woor. Kon si ñun tamit Yàlla farataal ko si ñun, kon dañ kaa war a woor. La'allakum amaana yéen tattaquuna ngeen ragal Yàlla. Woor gi ngeen woor weeru koor, loolu man ngeen see jaare ba Yàlla def leen ngeen nekk nit ku ragal Yàlla. Kon nit war nga bëri di woor weeru koor, sans weeru koor sax war nga di naafale si weer yi yenn saa yi di si woor. Bu fekkee nag mënoo lool, xam nga loolu moom nekkul farata. Bu fekkee mënoo lool nag, boobaa moom nga jiimantu comme mënoo chaque weer nga woor si lu mu bon bon sax 6 fan, nga jiimantu woor benn fan. Soo mënul benn fan bi nag, weeru koor moom su ñëwee da nga kaa war a woor force bu fekkee amoo ngante. Weeru koor ko am ngante rek mooy ki nga xamante ni may na ko mu ñàkk a woor, mais ki nga xam ne amul ngante, dara dalul ko, màggetul, jamono ji ñu toll mën naa woor, feebarul, dafa dara, bu dafa war si moom mu woor ko. Ndax woor gu ngeen weeru woor koor goonu bu ngeen koy woor noonu, la'allakum tattaqun, amaana ngeen ragal Yàlla, jaaree foofu ragal Yàlla. Ayyaaman ay fan la, ma'duudaat nuñ limité, ay fan la yoo xamante dañ kaa limité, bëriwul. Yenn saa mu nekk 29 jours, yenn saa mu nekk 30 jours. Kon loolu bëriwul at bi yëpp. Xam nga Yàlla mënoon na saa def sax at bi mu tànn si ñetti weer, mais Yàlla lu mu def rek jàppal ne lu mu def rek moo gën, ndax xam ne mën naa am su tànnoon ñetti weer xam ne nit ñi door rek attan, moo tax mu def ko benn weer rek at bi yëpp, 12 mois yëpp mu tànn si benn weer kese pour nga woor ko, te mooy Ramadan. Kon loolu méttiwul, ay fan la yuñ limité rek. Mu ne fa man kaana képp ku nekk minkum si yéen mariidan aji feebar, aw ala safarin wala muy tukki, faydatun li faydatun li waaw bul ñëw rek ne faydatun kun da nga naan fa war na ko xiddatun ab lim min ayaamin say fan yoo xam min ayaamin si fan uxra yeneen, min ayaamin uxra si yeneeni fan. Kon ki nga xamante ni dafa feebar, kon ngant ñi nga xamante ni ñoo am ngant, ko nga xamante ni dafa feebar. Kon képp ki nga xamante ni dafa feebar wala muy tukki, kooku noonu am na ngant, kooku du woor. Waaye waxuñ nag tukki jege yi, comme tukki mooy comme tukki wàññi julli, tukki lu toll ni 12 kilomètres rek, kuy tukki genre yooyu, tukki yu bëri, booba moom kooku noonu dafa war a dagg, may nañ ko mu ngant. Waaye bu fekkee nag moom doo dagg ko moom su mën na ko tukki bi ak woor bi mën naa nekk, mën na kaa continuer, mën naa woor, waaye tamit dañ koy bàyyi mu woor, boobaa dara nekku si. Fekkee ku feebar gi tamit comme booba maay métti ne des naa garaaw, boobaa moom ba tey su bëggee woor dañ koy bàyyi mu woor. Mais fekkee feebar bi dafa métti ba nga xam ne su wooree da ngay yokkal ay lor rek, boobaa moom da ngay yokk, day yéex, day yéex te boobaa day xaraam si moom mu woor, ndaxte lislaam du la bàyyi ngay rey sa bopp. Boobaa dafay soo yow yaa ngi feebar feebar bu métti te soo wooree woor gi dalay gën a feebar loo rek. Boobaa lislaam du la nga woor, day araam si yow nga Dagg day xaram si yow nga woor, da ngay dagg ba tene doo di fay jour yooyu noonu, nga fay jour yi nga xamante ni wóoroo woon ko. Waaye fekk comme bopp bi mooy métti nii rek te des naa garaaw, moom mën na kaa boole koor gi, mën naa woor bopp bi lu muy métti noonu des naa métti noonu rek, boobu moom mën naa woor fekkee man bëgg na ko. Kon ki fekkee ku feebar ki wala kii tukki ki dañoo dagg fan yu ñu dagg noonu dañ koy fay, day war si ñoom ñi fay ko. Nekkul na suñ tukki rek boobaa dañ koy may mu dagg du fay fan yu déedéet, fan yu daf koy fay. Naka noonu tamit bu fekkee jigéen la mu yor mbërëg, xam nga wax nañ ne day julli dañ koy baal, waaye koor gi nag daf koy fay, ndaxte koor gi ab 30 jours la nii rek yàggul, moo tax il faut nga danga koy fay. Te julli nag mën naa bëri ba nga xam ne doo ko mën a fay, loo tax ñu julli ñi baal la ko, waaye koor gi moom danga koy fay. Julli gi ku jigéen ko yor mbërëm daggugul ko julli dañ koy baal, waaye koor gi daf koy fay. Weeru koor nag saa su jotee yenn saa nga gis jigéen ñoo xamante ni duñ woor, nga gis am ñuy nekk fi naan jigéen ñi dañoo mën a tappale, weeru koor su ñëwee dañu commencé di bañ a woor, jigéen ñi dañoo mën a tappale. Loolu déedéet, bul wax loolu, ndax mën naa am nañ ngànt boo xam ne yëguñ ko, mën nañu génn, mën nañu gis seen règle. Moo tax weeru koor ba soo ñëwee gis jigéen wóorul la, yow bul ko wax dara, maandu sa rek. Waaye nag am na jigéen ñoo xam ne dañ koy rax ak tappale nag, weeru koor mën naa jot ñi bañ a woor, soo leen waxee lu tax wóorul leen, ñu ne sama règle laa gis. Déedéet, ñoom tamit wóor ñu def nañ, waaye tamit bu kenn gis jigéen wóorul rek ngeen nga ne kii moo bon, kii moo mënoo dafa bon di woor weeru koor, déedéet, ndax mën naa mu dikkal deretam digal ko si weeru koor gi, waaye nag su paree day fay. Loolu wax nañ ko. Suratul Baqara mu ne wa qaala waana taala bu kaw bi mu ne fa man shahida ku teewee minkum seen ashahra weer wi falyasum na ko woor. Képp ki nga xamante ni teewee nga weeru koor, weeru koor ñoo ne fekk la ngay dund te feebaroo, tukkiwoo, amoo benn ngànt, yaa ngi wér te màggetoo ba nga xamante ni mënatoo woor, na nga woor weer wi, na nga ko woor, parce que bëri na ay tiyaab yu si nekk, bëri na ay tiyaab yu si yonent bi wax, te bëri na ay dara wax na la'allakum, Yàlla wax na la'allakum tattaquna, dana leen mën leen a yóbbee weer woor gu ngeen koy woor, mën na leen a yóbbee ba ngeen Yàlla def leen si ñu ragal Yàlla, bokk boole leen si ay waliyam. Kon na nga koy woor, soo ko wooree ba weeru jeex, soo mënee sax gunge sawaal, mooy gunge weeru koor, mooy weeru topp si weeru koor mooy sawaal, nga woor si 6 fan tamit na nga ko def, ndaxte yonent bi nee na ku woor weeru koor ba mu jeex nga sawaal ñëw nga woor si 6 fan, jàpp mu ngi mel ni yow woor nga jamono yëpp. Comme lu tax mu ne mu ngi mel ni woor nga jamono yëpp mooy tiyaaba goo si am rek nu mu bëree noonu, loolu tax mu ne mu ngi mel ni rek woor nga jamono yëpp. Kon soo wooree weeru koor ba pare, weeru si topp noonu soo si mënee teg 6 fan yoo xam ne da nga koy woor, na nga si def, ndaxte yonent bi nee na dana mel ni yow woor nga jamono yëpp. Ku woor weeru koor ba pare teg si yeneen 6 fan si weeru sawar. Mu ne wa qaala sura Baqara, wa qaala an rasulillahi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla naka Yàlla dooli xewal te dooli ko musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna Allah naka Yàlla tabaraka bari na yiw wa taala te kawe na, farada farataal na siyaama ramadaana woor weeru koor aleykum si yéen. Yàlla dafa farataal si yéen woor weeru koor, faratale si yéen, képp koo man danga kaa war a def. Wa sanantu, nee na Yàlla dafa farataal si yéen woor weeru koor, wa sanantu, moom yonent bi nee na wa sanantu ma sunnaal man lakum ñee leen xiyaamahu naafele ko, mooy taxaw guddi gi naafele. Nee na Yàlla moo farataal si yéen woor weeru koor, waaye man maa sunnaal si yéen, man yonent bi maa sunnaal si yéen ngeen naafele ko. Ndax xam lu tax mu sunnaal ko? Ndax tiyaaba yi sa nekk moo tax mu ne maa ko sunnaal si yéen. Fa man saamahu, ku woor weeru koor, wa qaamahu, nga taxaw ay guddeem naafile ko, imaanan, def loolu yëpp ngir gëm Yàlla rek, waxti saaban ak sàkku yoolab Yàlla, xaraj génn na min zunubihi si ay bàkkaaram, ka yawmin comme bis bi nga xamante ni wala datuhu jur na ko ummuhu yaayam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woor weeru koor ba weeru koor gi jeex nga naafele ay guddeem, guddi gi lu mu boni bon danga si naafele 6 raka ak safa witar, Te bu six rakka yoo xam du bokk safa witar ngay naafile di def loolu. Yonent bi nee na nga def loolu defoo ko ngir ngis te defoo ko ngir nit ñi, waaye danga kaa def ngir gëm Yàlla, ngir ne ngir sàkku si yoolo bi Yàlla, sàkku si tiyaaba. Yonent bi nee na kooku bàkkaar mi dafay génn si moom ba si wecc, comme bis bi nga xamante ne sa yaay jur na la, bis boobu noonu nga xam ne doo ànd ak dara si bàkkaar bis boobu noonu. Comme bis boobu nee na soo waroo weer koor naafila ay guddi ngir def ko ngir ragal Yàlla ak gëm Yàlla rek ak sàkku yoolo bi Yàlla, bàkkaar mi noonu lay génn si moom comme bis bi nga xamante ni yaayam jur na ko. Kon loolu gis na ndax loolu tiyaaba bu bëri la, nga seet see bàkkaar bay mel ni ba mel ne comme misaal comme ku am 30 jours, ku am 30 li kon 50 ans wala 30 ans, yow ñàkkul na def nga ay bàkkaar yu bëree bëri sa 18 ans ba nga matee kala ba tey mën naa def nga ay bàkkaar yu bëri bëri, nga woor weeru ko naafile ko mu dellawaat la seetaat seet seet bàkkaar seet si yow wecc ba nga mel ne bis ba nga juddoo noonu. Kon loolu nga war a xam ne loolu bëri garaaw na. Kon weeru koor bëri na ay tuyaaba yu si nekk. Rawaaw solo na ko Ahmad wa Nasaa'i, Ahmad ak Nasaa'i ñoo ko solo. Wa an Abi Hurayrata, jëlee nañ ci borom muus mi mooy Abi Hurayra radiyallahu anhu, yal na ko Yàlla gërëm, an nabii mu jële si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yal na ko Yàlla doolu xewal te doolu ko musal. Qaala wax na, kan moo wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man lam yada ku bàyyiwul xawla zuuri wax mbóosóor wa amala ak jafe bii si moom, fa laysa nekkul lillaahi ñeel Yàlla xaajatun benn soxla bi fi an yada si mu bàyyi taamu ñamam wa sharaab ak naanam. Bisi weeru koor ñëw na nga nekk di mbóosóor di mbóosóor di comédien, yow journée bi bëccëg gi yëpp yaa ngi si war a dem naafele, yaa ngi si war a dem jàng alquran, jàngale def yooyu, waaye yow nga nekk loo nekk fi di ay théâtre yoo xam da ngay comédien rek pour reetaaloo nit ñi, pour reetaaloo nit ñi, loolu yëpp nga xam ne ay mbóosóor la. Loolu yaa kooku yonent bi nee na kooku Yàlla woor googu noonu mi woor soxlawul si dara, bàyyi gu muy bàyyi lekk noonu ak naan mu boppam lay sonal la, waaye Yàlla koor googu noonu Yàlla soxlawul ko, Yàlla amul benn xaajo si kooram googu noonu muy koor si bàyyi gu muy bàyyi lekk ak ñam. Kon yow su fekkee sax yow théâtre bi mënoo ko ñàkk seetaan, il faut nga seetaan ko, bàyyil ba nga dog, mais ko bëccëg gi nii nga koy seetaan di reetaan rek nekk ci mbóosóor, loolu ba tey dala yow waxoo ko, yow yaa ngi ci mbóosóor ndax yaa ngi seetaan, yaa ngi koy jëfee, yaa ngi seetaan si moom si mbóosóor yi. Kon amul di sa bàyyi ñam gi ak sa bàyyi lekk naan ko amul benn njëriñ. Te sax kii seetaan théâtre yi bëccëg gi loolu du yem si mbóosóor kese sax, waaye ñàkkul ne théâtre yooyu ñuy si am na ñu si sol lu bon, ndax yenn saa nga gis yu bon, am na ñu si sol lu bon mu koy xool, loolu rek beneen baakaaru boppam. Kon na nga maytu loolu. Bu fekkee mënoo kaa ñàkk seetaan, yow nga bàyyi sax ba dog, waaye fii yaa ngi woor di seet di ko seetaan di mbóosóor, loolu baaxul, ndaxte ko yonent bi nee na yow sa koor googu nga koor Yàlla amul ci benn soxla, sa bàyyi ñam googu ak sa bàyyi naan googu amul ci benn soxla. Aruju génne ko Buxaari wa Tirmisi ak Tirmisi wa Abu Daawud ak Abu Daawud wa Nasaa'i. Wa an Abi Hurayrata, jëlee nañ ci Abi Hurayra borom muus mi ba tey radiyallahu anhu, Yàlla na Yàlla gërëm, ndax wax nañ ne moom moo ëpp lum solo hadis ci yonent bi, saxaaba yëpp moom moo si ëpp lum solo, moo ëpp lum solo hadis ci saxaaba yëpp, moo ëpp lum solo hadis, ndaxte moom saxaaba yi suñu leen dem di commerce ji di commerce, moom mu ngi nekk si côté wetu yonent bi rek, moom yonent bi rek la leen dend ak lu yonent bi wax rek mu jël foo leen bind. Waxoon nañ dafa naqari xel, moom ku naqari woon xel la ba nga xamante ni su ko si yonent bi waxoon dara hadis du ko takk, wala sax mën na kaa takk fàttewaat ko, mu jàmmat loolu yonent bi. Yonent bi mu ne ko comme lu muy wax moom da su ko da ngay takk rek fàttewaat ko, wala sax du ko takk. Yonent bi jël kaalam tàllal ko, mu ne ko tàllal sa kaala, mu tàllal ko, mu waxtaan ba pare, mu ne ko laal taf ko sa dënd, mu taf ko si dëndam bi. Mu ne moom Abi Hurayra nee na keroog bis boobu ba tey noonu ba ma yonent bi waxee loolu ba tey, yonent bi waxul dara loo xamante ni génn sama xel fàtte naa ko, déedéet. Keroog ba yonent bi waxee loolu ba tey, ba ma jëlee kaala gi tafal na ko taf ko sa dënn bi ba tey, yonent bi masta wax dara lu may ne xam naa ko. Kon loolu tax moo ëpp lum solo hadis, ndax dafa mujj dafa dem bu nekk ku neex xel, te moom da leen tàggoo yonent bi, lu yonent bi wax rek mu ngi bind wala mu mokkal ko si sens, moo tax mu ëpp lum solo hadis saxaaba yëpp, moo ëpp lum solo hadis. Kon loolu mën nañu wax ne kiis la rek, mën nañu wax ne loolu kiis la, waaye am nañu jamono, am na ñu nga xamante ne dañuy tere sax kiis, ne loolu bidaa la, lu kenn xamul.
Kon Abi Hurayra moo ëpp sahaaba yi mu solo hadis bi, radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne ani nabi, mu jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla dooli xewal te dooli ko musal. Mu ne qaala, wax na yonent bi, nee na: rubba saa'imin, bëri na aji woor, laysa nekkul lawu ñeel ko min siyaamihi si kooram illal juu, li mooy xiif. Wa rubba qaa'imin, bëri na aji naafele guddi gi, di taxaw guddi gi di ko naafele di jaamu Yàlla, laysa nekkul lawu si jaamu Yàlla googu min qiyaami si taxaw, laysa nekkul lawu di ko ñeel min qiyaami si taxawam googu, naafele guddeem googu, illa sahru, lu mooy foog rek bañ a nelaw. Yonent bi nee na bëri na aji woor te kooram googu noonu dara nekkul si lu dul day xiifal la, waaye amul si benn tiyaaba daal. Koor gi amul si benn tiyaaba. Mooy mu ngi woor, mu ngi comme lu ma wax sax, mu ngi mbóosóor, di seetaan lu bon, di mbóosóor, di xool wax lu bon, di déglu lu bon, di xool lu bon. Loolu xam nga koor gu amul benn njëriñ, day xiifal rek, day xiifal rek. Koor goo xamante yaa nga boole mbóosóor gu man bu amul fu mu yem, di mbóosóor mbóosóor, kon koor goo noonu amul benn njëriñ. Ni ko noonu dafay sonal boppam rek di xiifal, waaye Yàlla soxlawul si kooram googu dara. Mu ngi bàyyi lekk, bàyyi naan, sonn way bëgg a dee te amul si benn tiyaaba. Loolu dara gënu ka métti. 5 heures ba 19 heures nga taxaw lekkoo naanoo, yaakaar na ñu ngi lay bindal tiyaaba te bindal luñ la tiyaaba, loolu métti na lool. Kon soo wooree yow, bu fekkee sax yow mënoo ñàkk seetaan lu ay théâtre, ay mbóosóor, nga dem nalawi sax moo gën ngay soo nalawee sax xam ne doo seetaan mbóosóor, duñ la si bindal sa bàkkaar, ñàkk laa nangu sa tiyaaba. Soo seetaanee mbóosóor ñu bindal la sa bàkkaar te duñ la nangul sa woor, yaa ngi sonn, nga dem nalawi sax moo ko gën, moo gën ngay mbóosóor. Kon koor goo noonu bëri na aji woor koo xamante ni kooram gi amul benn njëriñ, te loolu bëri na Sénégal, ndax bëri na ñu fi woor seen koor gi amul benn njëriñ, ñu ngi xool lu bon, ñu ngi seetaan ay théâtre yu bon, di seetaan ay film tubaab yi, xam ne lu bon lu nekk da nga ko fay gis. Kon rawatina jigéen ñi, ñoo ëpp lu ñuy seetaan ay film indo yooyu, film yu bon, xam ne da nga fay gis lu bon lu nekk. Kon loolu noonu Sénégal bëri na lu ñu koy def, nañ ko moytu, ndax soo wooree ba yow mën a ñàkk seetaan dara, nga dem nalaw sax moo gën loo, ndax yaa ngi yàq sa temps di woor di xiif te yow bind luñ la benn tiyaaba. Da doon tamit bëri na aji naafele guddi gi di taxawee sonn, te lu muy def noonu deful lu dul foog comme bañ a nelaw rek, dana sonn ci guddi gi, dana gémmantu ba sonn di ko muñ di naafele, te naafele ko amul benn njëriñ, ndaxte mu ngi naafele pour ngistal, pour bëgg woon gaay ne man mi daal naafele kan laa, guddi gi yow dama koy naafele. Loolu amul benn njëriñ, mu ngi yàq taam te nelawul, dana sonn te naafele googu amul ci benn tiyaaba. Rawaahu Ibnu Maaja wa Ahmad wal Hakim bi sanadin, si sanad saxiihun bu wér, si sanad bu wér. Sanad suñ ko waxee mooy ñu ko nettali, comme ñu ko nettali ñëpp ñu wóor lañ, moo tax ñu ne sanad saxiih. Wa an Abi Hurayrata, jële nañ ci Abi Hurayra ba tey, yaa ngi gis moo solo lii, radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, ani nabi, mu jële si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ko Yàlla dool otale ko musal, qaala, wax na: iza asbaha, bu xëyee, ahadukum, kenn seen, yawman, bis, saa'iman, di aju woor, fala yarfus, bum sëy, wala yajaalu, bum jëf-jëfi ku réer. Fa ini, mu ne fa inimru, nem ab nit, shaatamahu, ŋàññi na ko, saaga na ko, aw xaatalahu, wala mu xeex ak moom, fa li yaqul, na wax: inni, naka man, saa'imun, aji woor la, inni, naka man, saa'imun, aji woor la. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, nee na kenn si yéen su xëyee te moom dafa woor, bum sëy, bum joteeg soxnaam, ndax su sëyee rek kooram gi yàqu na, te dafa war a kafaara, dafa war a fay ñaar, dafa war a fay woor ñaari woor yu ñaari koor yu toppalante, wala mu goreel jaam, wala mu leel 60 miskin. Te loolu sax soo ko wooree ba tey noonu, Yonent bi de ba tey soo ko wooree, ku dagg si bis weer koor te tey ko def loolu, ba tey soo ko wooree mu ngi mel ni yow, ba tey mu ngi mel ni soo leen fay sax diir ak jamono, mu ngi mel ni yow fayagoo bis boobu noonu, ndax daggoo ko dag te yaa ko tey, soo leen fay diir ak jamono mu ngi mel ni fayagoo ko. Kon bu mu sëy, bu mu jëf-jëfi ku réer, di jëf-jëfi ku réer, nekk fi di def ay yëfi réer rek, ni ko xam soo jàngul yow noppil, su nga jéem a dem jàng ji, mën a liir sax, na nga mën a iji rek, xam da nga mën a tiim Alxuraan gi di ko iji di jàng, moo gën ngay def dem di def jëfi ku réer, di zey ay babi, di def yooyu xam ne amul benn njëriñ ci koor.
Bu fekkee ab nit moo ñëw saaga la, bul ko delloo saaga, wala nga nekk foofu mbooloo mi xeexee yow, bul ko nekk di xeexa moom. Sénégal nag bëri na ñi nga xamante ne dañu woor, ñi saaga leen, ñi fayeeku ba nga xamante ni seen xol du ko mën a muñ, ndax dañu bañ nit ñi naan leen da ngeen a tàppee. Déedéet, bul def noonu. Dangaa woor, saaga lañ la, bul ko delloo, bul faale wax nit ñi. Dee sax dañ naan la yow tàppee nga, bu leen faale. Ne ko loo koy wax, ne ko inni saay, man damaa woor. Su naree xeexee yow, ñëw na jege la, di la poñe, yow bàyyi ko rek, mel na ni yow mënoo dara rek, nga bàyyi ko, ne ko inni saay, man damaa woor, ndax dangaa woor. Bul nekk di def yëfi mboosoo, di xeex, di saagawante ak moom, mi am lu ko neex di la ne ko inni saay, man damaa woor, dana sax rus. Soo ko waxee loolu, fekkee rus kala sax dana rus, mu lay lii gars yi dina gars yi dañ naan la dangaa tàppee sax, yow nee ko inni saay, man damaa woor, bul ko faale. Kon rawaa solo na hadis bi Buxaari, wa Muslim ak Muslim, wa Tirmisi ak Tirmisi, wa Abu Daawud wa Nasaa'i. Wa qaala, wax na Rasulullah, yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nag Yàlla doole ko te doole ko musal, mu ne inna Allaha, naka Yàlla, azza, not na, wa jalata, màgg na, fi kulli laylatin, si bépp guddi, min ramadaana, si weeru koor, dana goreel lu toll 600,000, 600,000, atiiqin, ñuñ goreel la, mina naar, ci safara. Fa ida kaana, bu nekkee, axiru laylatin, mujj guddi ga, ataqa, mu goreel, Allah, Yàlla, bi adadi, si lim man, bi adadi man mada, si lim gu passé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla bépp guddi weeru koor, premier jour ba fin ma jour ba dernier jour, premier jour ba fin ba, bépp guddi rek Yàlla dana goreel si ay nit ñi nga xamante ni safara lañu waroon dugg, mu jël leen dugal leen àjjana, ñu toll nag 600,000. Loolu bëri na, 600,000. 600,000 mooy 6000 personnes yoo xamante ni dañoo waroon dugg safara, Yàlla goreel leen, dugal leen àjjana ngir weeru koor googu si benn jour bu nekk nag. Su demee nag ba dernier jour ba, ba 29e jour ba wala ba 30e jour ba, waaw, yenn saa yi weeru nekk 30 jours, yenn saa yi mu nekk 29. Su demee ba loolu nag, mu jël, mu commencé premier jour, deuxième, troisième ba 29e wala ba 30e, lu mu leen goreel yëpp, jour bu nekk lu mu leen goreel, mu jël ko boolewaat lépp. Comme nga ne premier jour 600, 6000 la goreel, 6000 la goreel. Premier jour ba 29e jour, 174 000 lay nekk, 174 000. Léegi soo jëlee 174 000, premier jour ba 29e jour 174 000 la. Léegi nag su demee ba 30e jour bi, mu war a gorelaat 174 000 ñu toll noonu. Kon loolu soo ko plisee, 174 000 plus 174 000, mu nekk 384 000, 384 000. Kon daal weeru koor gi Yàlla dana goreel ñu toll ne 384 000 personnes ñoo xamante ne safara la ñu waroon dugg, mu dugal leen àjjana. Kon loolu tiyaaba bu bëri ngi si Yàlla ngëneel. Kon ba ko weeru koor bëri na ay ngëneel yu si nekk. Jàppal 384 000 ñi nga xamante ni safara la ñu waroon dugg, Yàlla dugal leen àjjana. Yàlla yërmande daal kenn mënu ko compter ndax bëri gum bëri yërmandeem, nu mu yërëmee jaami, benn buur gisoo ko boo xamante yërëmee na ko nitam, déedéet. Mu ne rawaahu Bayhaqi. Mu ne waan Abi Hurayra, jële nañ ci Abi Hurayra, an nabi, mu jële si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaala woon: ida jaa, bu dikkee, ramadaan, weeru koor, futihat, ubbi nañ, abwaabal jannati, buntu ajana yi, wa xuliqat, ñu tëj, abwaabu naari, buntu safara yi, wa sufidat, ñi tënk, ashayatinu, seytaane yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na weeru koor su dikkee dañ ubbi buntu ajana yëpp. Lu tax ñu koy ubbi? Pour na jàppal na jullit bu dee rek ajana la dugg. Suñ ubbee buntu ajana yi, ku si dee rek ajana dugg ngay dugg. Moo tax ku nekk war naa ñaan dee weeru koor, dee bisu ajuma, dara dàq ko. Dee si weeru koor ba pare dee bisu ajuma, dara dàq ko. Ku dee si weeru koor gi bisu ajuma wala bisu lundi, danay neex, dana neex na da ngay dugg ajana direct. Weeru koor moom saa foo dee da jàppal ne ajana ngay dugg direct, ndax bisu lundi tamit ñoom dañuy tijji buntu ajana yi dee la, du weeru koor sax. Kon loolu tiyaaba la.
Kon ku koy ñaan na nga ñaan dee weeru koor. Soo sahidu na nga ñaan, fekkee bëggoo sahid na nga ñaan dee bisu dee weeru si weeru koor gi. Waaye sahid nag moo gën a neex foofu. Ak sahid bi nu mu gën a méttee rek noonu la gën a neexee. Nit ñi ne dañ koy gis yaakaar muy métti seen bëti, seen bëti ni ñu koy gisee day comme safara lakk la, mu lay lakk, mu ngi métti si ñoom, waaye nag xamuñ ne mu ngi neex si yow. Wa xuliqat, ñu tëj abwaabu naar, buntu safara yi, dañuy tëj buntu safara yi, nga xam ne ku dee rek yow doo dugg safara, àjjana ngay jëm direct. Buntu ndax suñ tëjee buntu safara doo am foo duggee safara, àjjana direct ngay dem. Wa sufidat, ñi tënk a shayatin, seytaan, ñi takk seytaan yi jàpp leen ñoom ñëpp, xam ne benn seytaan du nekk di la jax-jaxalal, waaye nag bakkan benn seytaan du la jax-jaxal. Waaye nag weeru koor gi soo gisee nit ñi di def lu la neex, boobaa nag jàpp ne seen bànneexu bakkan lañ topp, waaye seytaane ne ko tuuti seen bànneexu bakkan lañ topp. Na leen nit am na ñaar ñu koy sonal, mooy bakkan ay seytaane. Mais weeru koor nag seytaane la ñuy jàpp, te bakkan nag moo gën a garaaw seytaane fuuf. Nit su reyee bakkanam bi rek pour mu régler seytaane dafay yomb, mais fekk reyul bakkanam bi rek boobaa dana sonn. Moo tax bakkan, loolu tax Yàlla wàcce weeru koor pour bakkan, pour ñu xiifal bakkan, ndax bakkan koo xiifal rek la bañ. Ndax tey Yàlla dafa bind xel, bind bakkan, mu ñëw wax xel na ko: "Man maay kan? Man maay kan?" Mu ne ko: "Yow yaay sama buur bu, yow yaay sama borom bu màgg bi, yow yaay sama borom bu màgg bi, man maay sa jaam bu xeebu bi." Mu demal mu woo bakkan, mu ne ko: "Man maay kan?" Bakkan ne ko: "Yow yaay yow, man maay man." Yàlla ne dugal leen ko safara. Xuma 300 at la mel lañ wax, 300 at ñi dugal ko safara di ko lakk. Mu Yàlla na génne wala ñu génne ko. Ñu ne ko: "Yow yaay kan?" Mu ne ko: "Yow la, yow man la man." Yàlla ne dugal leen ko safara, ngeen xiifal ko, bu leen ko jox lekk, bu leen ko jox naan. Dugal ko safara, joxuñ ko lekk, joxuñ ko naan. Ba mu ñëwee Yàlla na ko: "Yow kan?" Mu ne ko: "Man maay kan?" Mu ne ko: "Yaay sama borom bi màgg, man maay sama jàmbu xeeb, sa jàmbu xeebe." Kon loolu mooy wax ne bakkan xiif lay bañ. Loolu tax Yàlla wàccee weeru koor pour ñu xiifal bakkan bi, pour ñu ray bakkan bi. Loolu pour ray bakkan bi la. Waaye nag fekkee yow yaa ngi woor ba pare di seetaan ay mbóosóor di, loolu taxul rayoo bakkan, mais da ngay xiifal ba pare boole gaa di naa di jaamu, jàng alquran, di jàngale, xam ne day gën a sonn, day gën a métti ci moom. Ndax boo da mën na jaare woor da lay dimbale ba nga rey bakkan bi. Delal sama weeru koor sa del fexe di woor jour de weer wu nekk nga woor si 6 fan lu mu bon bon. Bu waa loolu mën na laa jàppale ba nga rey sa bakkan, te soo rey bakkan bi rek daanaka rey nga seytaane, dafay yomba rey. Kon du weeru koor su ñëwee seytaane yëpp la ñuy jàpp takk leen. Rawaahu solo na ko Buxaari, Muslim ak Muslim. Wa qaala waane alayhi Yàlla nekk suma salaatu wa salaam nga mucc. Mu ne man aftara, ku dog yawman bis min ramadan si weeru koor bilaa udrin, si lu ngant, lam yaqdi, du ko fay siyaama dahri, woor ak jamono, way saamu di la woor na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dog benn jour nga dog ko te yaaka tey, amoo benn ngant, feebaroo, tukki woo, defoo dara, nga dog ko, jàpp na yow soo wooroon jamono sax, jamono ji yëpp soo ko wooroon bis boo fayoo. Comme lu ma waxoon sànq rek, ku dog weeru koor nga def nga kafaara fay ñaari weer wala nga gore jaam sax, jàppal na soo wooroon jamono ji yëpp yow ba tey bis boobu noonu fayagoo ko, fayagoo ko. Ndaxte weeru koor dog bi si dog benn jour si weeru koor na mu garaawee ko, loolu mooy wane dog benn jour te amoo benn ngànt, loolu garaaw na lool sax. Ñaata yonent soo wooroon ak jamono taxul nga fay ko. Mu ne rawaa solo na ko Tirmisi wa Nasaa'i ak Nasaa'i wa Ibnu Maaja wa Ibnu Xuzayma ak doomu Xuzayma ñoo ko solo. Wa an Ibnu Abbas, jële nañ si Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, Yàlla na leen Yàlla gërëm, mu ne xural islaami, buumi lislaami, wa qawaa'idu diini, ak ponk diine yi, salaasu ñett la. Buumi lislaami ak ponk diine yi ñett la. Shahadat an laa ilaha illallah, seede na amul benn buur bu ñu jaamu ku dul Yàlla, wa salaatu ak julli, wa sawmu ramadaana ak woor weeru koor. Kon buumi lislaami ponk yi ñett yi la, mooy seede na amul benn buur bu ñu jaamu ku dul Yàlla ak julli Ak woor weer koor. Fa man taraka, ku bàyyi, waahidatun, benn, minhunna, si ñoom, fa huwa, moom, kaafirun, yéeféer la. Naxu ñu ngi muslu billahi, si Yàlla, min zalik, si yooyu. Ku si bàyyi benn si ñett yi, kooku yéeféer la, kooku yéeféer la. Yàlla nañ si Yàlla musal. Kon loolu boole na si weeru koor. Kon ku bàyyi weeru koor te amoo si benn ngànt, jàppal na yéeféer nga, na nga fexe tuubaat. Ndax ñu ngi muslu si Yàlla, ñu ngi muslu si Yàlla si loolu, ndax loolu jar naa muslu. Kon loolu lañ jotoon andi si darsu tay bi. Li si jëb si Yàlla, si dëng suñu gàtt xam-xam la ak suñu néew gëstu. In uridu illa al islaha ma stataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.